Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Fari, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Waaw, xaw nañu ko gisante de, xaw nañu ko déggante kon, xaw nañu ko déggante de. Maa ngi koy jéggalu bu baax. Waaw, Jaxafar mi ngi fi, mi ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah, mi ngi Sénégal sax. Xadis bi mënta nekk chaz, ndax li tax mënta nekk chaz mooy bu ñuy def taarifu chaz inda al muhaddisiin, dañuy wax ne chaz min aqsaami daif, ci aqsaamu daif la bokk, mooy ma rawaahu siqa muxaalifan li awsaqa minhu, wala boog sax ma rawaahu siqa muxaalifan li siqaatin, ki ko riwaaye siqa la waaye dafa wuute ak ku ko gën a ëpp siqa, wala boog mu wuute ak ñu bari ñoo xam te ni ñoom ñëpp ay siqaat lañ. Loolu mooy chaz. Ca chaz bu ko borom xam-xam yi xadis yi di jàngal, dañ koy jàngal ci baabu daif, ci ahadis daif yi. Te ku ne xam na ni cheikhayni dañoo ishtiraat sixa ci seeni ahadis. Beneen bi mooy boo toppee rijaal yi xadis bi yëpp nga gis ni maanaam mënta nekk chaz. Xam naa li tax ngay wax chaz, ngay laaj ndax chaz la am déet, mooy min xaysul matn, ndax matn bi dafa am ay motoon yoo xamante ne dafa wuuteeg moom, dafa ñëw ci naa ni sax wuutewul, ndax dafa ñëw ci ay riwaayaat yu bari rek. Loolu xëy na bu wuute woon wala boog matn bi xawoon a jaxasoo, day nekk ittirab, muttarib lay nekk bu boobaa, day nekk xadis muttarib, waaye sax du nekk muttarib ndaxte wuute wut, matn bi wuute wut, dafa ñëw ci ay riwaayaat yoo xamante ni mën naa ni sax riwaayaat yi day dëgëral yenn yi, day dëgëral yenn yi. Boo demee ci Fathul Baari al imaam Ibnu Kasir rahimahullahu 852, Ahmad Ibnu Hajar al Asqalaani amirul muminin fil xadis, boo demee da ngay gis ni wax na ci lu yaatu yaatu yaatu, waaye li wax ji di tekki lépp daal di wundu mooy xadis bi ñaar riwaay moo gën a siiw. Benn bi mi ngi ci Saxiixayni, muy riwaayatu bi nga xam te ne dafa ñëw ci Abu Hurayra, boobu moom mi ngi ci Saxiixayni. Sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqazati wala yatamathalu shaytaanu bii. Ku ma gis ci nelaw dana ma gis ci ak yeewu, shaytaane munta jël sama jëmmu. Boobu mi ngi ci ahadu saxiixayni, maanaam mi ngi ci Buxaari la bëgg a wax. Beneen bi muy xadisu Anas, moom far mi ngi ci saxiixayni, mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim, muy qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fa inna shaytaana laa yatamathalu bi. Ñaar riwaay yi wuutewut ba tax benn bi nekk shaaz wala muy nekk muttarib, ñaar yi wuutewuñ. Am na beneen riwaay bu ñëw ci xadis Abi Qataada sax boo xam te ni moo gën a leer, daa wax ni man ra'aani faqad ra'a al-xaq, man ra'aani faqad ra'a al-xaq, ku ma gis rek na xam ne gis na dëgg, maanaam daal gis na ma gis gu wér goo xam te ni lu leer la. Alxaafiz Ibnu Xajar ma waxoon léegi ci Fathul Baari indi na ci xadis bi ci ñetti alfaaz. Lafz bu njëkk bi mooy fa sayaraani fil yaqaza, dana ma gis ci ak yeewu, ak fa ka annama ra'aani fil yaqaza, ku ma gént mi ngi mel ni gis na ma dëggantaan rek, waaw. Ak faqad ra'aani fil yaqaza, gis na ma ci ak yeewu, dana ma gis ci ak yeewu, ak gis na ma mi ngi mel ni gis na ma ci ak yeewu, ak gis na ma ci ak yeewu dëgg. Mu ni lépp ci riwaayaat yi nag daanaka yépp dafa ñëw tolloog riwaaya faqad ra'aani fil yaqaza, Am des baatu fil yaqaza. Baatu fil yaqaza moom day wuute riwaayaat yu bari, waaye teewut rek duñ ko jàppe chaz moom bu jëmee baat boobu. Ñi ko bëggee jàppe chaz, seen ishkaal mooy rek ñuy wax ni yonente bi moom bàyyi ko na fi ba pare, alayhi salaatu wasalaam, faatu na, denc nañ ko, jullee ko. Gis naa lañ ne daay ma sax loolu lañ ci fatwa. Kon nag ku wax ni su ko géntee gis na ko dëggantaan, wala mu wax ni gis na yonente bi alayhi salaam dëggantaan, mu ni wax na loo xam te ni xamu ko, wax na loo xam te ni baatul la. Waaye loolu dafa gaaw lool ci mbir mi. Mënoon nañoo topp riwaayaat yi rek jëm ko boole, ndax boroom xam-xam yi usul yi dañuy wax ni i'maalu nusuusi awla min ihmaaliha, wala i'maalu ba'di nusuusi awla min ihmaaliha. Su ay nusuus ñëwee yoo xam ne dafa wuute wala mu bari, ala kulli xaal ak lu mën a xew rek jëfandikoo ko moo gën neenal ko. Maanaam bala ngaa woote ak nasx, wala ngay woote ak daaf, wala ngay woote ak shuzuz, dangaa war a jéem a boole nusuus yëpp ba pare, boole riwaayat yëpp ba pare, xool matn bi, xool sanad bi, bu yëpp muccee nga xool noo boole xadis yi. Bu fekkee gis nga ni am na yu muccul nag, nga doog a jël yi ngay daaneel daaneel ko, jël yi ngay saxal. Waaye nag jékki-jékki rek daan ni firee ko am la neexee rek ngir mu dëppoo sa pas-pas, loolu moom nekkul loo xam te ni boroom xam-xam war na koo def. Al imaam Ibnu Xajar nag rahimahullah indi na ci ay wax yu bari. Bi ci njëkk mooy dafa wax ni xadis bi warada mawrida tashbih, warada mawrida tashbih, day nuróole, maanaam gis gi nga koy gis ci nelaw daal, maanaam daanaka moo gis gi nga koy gis ci ak yeewu ñooyam rek. Boo gisee ci nelaw daal melal ni koo xam ne gis nga ci ak yeewu, ndax benn la. Kon loolu mooy xaala bu njëkk bi, mooy day nuróole. Mu ne bu ñaareel bi lim ci jublu mooy comme gis na ma ci ay nelaw, kon min baabi awlaa mu gis ma dëggantaan ci ak yeewu. Imma mu gis ma dëggantaan, noonu la ko Ibnu Kasir Ibnu Xajar waxe, mu gis ma dëggantaan, kon day dàq la waaja wax ni yonente bi alayhi salaam faatu na, denc nañ ko. Waaye kon léegi roox yi kon nan lay demee? Kon mbokk yi, roox yi, arwaax yi, ku ne xam na ni roox bu nekkee ci biir yaramu doomu aadama nafs lay tudd, waaye bu génnee yaramu doomu aadama ci lay tudd roox. Bi dalil ni avant muy dugg ci yaram yi suñu borom roox la ko woowee, avant muy dugg ci yaram yi suñu borom roox la ko doon woowee, al arwaaxu junuudun mujannada, ba xadis ba jeex. Bu duggee ci yaram nag moom nafs lañ koy woowee, yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik, génnal. Ba mu xasee génn nag ñu tuddewaat ko roox. Kon saa yu nekkee ci biir yaram lay tudd nafs, waaye su xasee génn roox lay tudd. Waaw, ku ne xam na ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca guddi gam doon defee Isra ak Mi'raaj jiite na yonente yëpp, jiite na yonente yëpp ak julli. Julli ga lam doon ak julli lan la, ndax naafila wala farata wala gum doon, ala kulli xaal loolu du mawqi fii, du place am. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy comme sax na ni jiite na leen ci ahadis yu wér a wér yoo xam yenn yi ñooy saxiixay ni. Kon léegi lam leen jiitee, jëmm yooyu mu jiite woon, nu mu leen jiitee? Yàlla mën na loolu. Njëkk bi ci njëkk mooy Yàlla mën na loolu, Yàlla mën naa jël ko faatu nit di ko gis ci jamono, te loolu al wuquu dalilul jawaaz gis nañ ko. Ñaareel bi mooy Yàlla amul lu jomb ci moom, ci ñun la nangam jomb, waaye suñu borom moom amul lu jomb ci moom, amul lu jomb ci moom. Ñetteel bi mooy ruux bu taxawee day yor jëmmi doomu aadama, ruux bu taxawee day yor jëmmi doomu aadama. Ñeenteel bi mooy lan moo tax yonente bi alayhi salaam moom ci boppam mu taxaw wax ni ku ma nuyu ci bàmmeelam, ku julli ci man, wala boog ku julli ci man dinaa ko tontu. Waaw, danaa ko tontu. Ku julli ci man yonente bi alayhi salaam dinaa ko tontu. Waaye léegi xanaa kon ka waxoon ni yonente bi alayhi salaam kenn mënu koo gis ndax faatu na, lu muy wax ci li yonente bi alayhi salaam wax ni ku julli ci man dinaa ko tontu, nan lay wax ci loolu? Ku faatu kon nan lay tontu? Te sax na ci ay nusuus yu wér ni ñi faatu dañuy Xam lenn ci liy xew ci àdduna. Laqad kunta fi ghaflatin min hada fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadid. Al imaam Ibnu Xajar waxaat na ci loolu li ma njëkk a wax, li ma mujjee ni samay waxi bopp la yoo xam te ni dama ko dajale ci waxi borom xam-xam. Ñetteel bi mu ni loolu day xussa bi ahli zamanihi mimman amana bihi qabla an yaraahu. Mu ni mën naa am lañ jublu ci xadis bi mooy ñi doon dund ak yonente bi alayhi salaatu salaam, gëmoon ko jotuñ koo gis, te buñ ko gisul duñ am sharafa soxba, duñ nekk ay saxaaba. Mu ni kon ñooñu Yàlla garantel na leen ni ko ci gis ci gént da nga mës a dem ba dajeeg moom alayhi salaatu wasalaam. Koo gis ci gént da nga mës a dem ba dajeeg moom, te loolu am na lu ëpp ci ñoom bañ ko gisee ci gént dañ ko gisaat. Mu ni ñeenteel bi mooy maanaam ko gis ci gént danga ko gis yowmal xiyaam, danga ko gis yowmal xiyaamati. Waaye loolu dolli kook jagle lay doon, ndax yowmal xiyaam moom képp ku texe ba dugg aljana man ngaa gis yonente bi alayhi salaatu salaam. Waaye nag ki ko géntoon moom am na spécialement gis gum koy gis, bu bokkul woon ak moom sax jenn àjjana juñ nekk, comme gisoon nag ci àddina rek ab dig lay doon ci moom. Maanaam day mel ni suñ borom da koo dig ni yow kat, suñ borom da koo dig ni yow kat dinañ di nga ko gisaat aljana. Juróomeel bi nee na mooy dana ko gis ci àddina dëggantaan, mu jàkkaarlu moom di wax ak moom. Boobu moom moo ci ëppal solo ci ahlu tasawuf tamit, boobu moo leen ci ëppal solo. Dana ko gis dëggantaan mu waxante moom. Al imaamul Qurtubi weddi na wax jooju, nee na wax jooju moom wax ju wérul la, ndax xel nangu ko, ndax bu fekkee loolu la, nee na lim lay ci loolu mooy neen daal kon xel du nangu ko gis ci lu melaw wi mu faatoo, maanaam da nga koy gis fa mu tëdd ci bàmmeel ba na mel, te loolu moom mënta nekk, ndax yonent bi Yàlla suturaal na ko sutura soo xam te ni kenn mënta gis awraam. Waaye Qurtubi rahimakallah, loolu logique. Yàlla mi nga xam te ni mooy wan nit ñi yonent bi ci bàmmeel, Yàlla moom alayhi salaam, Yàlla moom tabaraka wa taala mën na koo wan doomu aadama yi, génne ko ci bàmmeelam indi ko. Yonent bi moom ngëneelam ëpp na loolu benn. Ñaareel bi mooy boo demee ci ahadis lu mel ne xadisu Albarra Ibnu Azib, Albarra Ibnu Azib, yonent bi bokk na ci riwaaya ya yam wax malaaka yi bu ñëwee ci biir bàmmeel fa yujlisaanihi, dañuy toogal néew bi. Ginnaaw néew bi nga xam te ni sax da doon mooy Yàlla wala sax mën naa bay nekk ku baax, bu toogee ci biir bàmmeelam moom la malaaka yi di toogal di ko laaj. Waaye mbokk yi, kon yonente bi alayhi salaatu salaam mënta am lu ëpp loolu. Yonente bi alayhi salaam mënta am lu ëpp loolu. Kon waxi al imaam al-Qurtubi maa jalalatihi wa izami qadrihi, wax jooju moom di mu bëgg a wedd ni yonente bi du bokk ci moom ci loolu ñu koy gis dëggantaan, loolu moom du dëgër, ndax lam ko bëgg a layale moo dëgër. Mooy kon ku ko doon gis dëggantaan kon ci biir bàmmeel nga koy gis mu tëdd, te loolu moom ayib lay doon ci moom boobaa. Xanaa daa fàtte ni yonente bi alayhi salaam suuf du ko lekk, suuf du ko lekk, ndax nee na bu boobaa kon ñaari nit duñ ko mën a gisandoo, ndax mënoo koo gis penku gis ko sowu, kii gis ko Makka, kii gis ko Mbàkke wala yu mel noonu. Loolu mooy li mën a nekk ci biir nit ñi, waaye suñ borom moom weesu na foofu. Suñ borom moom weesu na foofu moom, suñ borom weesu na foofu, ndax moom mi def Seydina Omar nekk Madina ñu dégg kàddoom Sham, ginnaaw ci kàddu la ko man, moom Yàlla xanaa war na koo mën a mën ci ay jëmm. Moom Yàlla mi def tamit tiim mbindeef yëpp, dara tiimu ko, dara wëru ko, moom borom bi subhaanahu wa taala, ci lay gën a wér ci waxi borom xam-xam. Te boo nekkee Mbàkke mu lay gis, Boo nekkee Touba mu lay gis, boo nekkee Amérique mu lay gis, boo nekkee Paris Njaay mu lay gis. Waaye Yàlla moomu def loolu ci boppam, su ko neexee du ko def ci kim gën a bëgg ci mbindeef yi, ñëpp mën koo gisandoo ci benn waxtu, ci benn jamono, te muy gisu dëgg. Yonente bi alayhi salaam weesu na foofu ba tey. Xam naa maa ngi jéggulu, maa ngi guddal. Nee na li tax loolu dëgërul mooy bu boobaa day mel ni kon bàmmeelam bi moom yonente bi alayhi salaam nekku ci, dafa génn ci bàmmeelam bi dem gisee waa Tuuba, gisee ñee, gisee ñee, gisee ñee. Waaye daa war a xam ne yonente bi du nit ku simple, bi muy dund sax doon nit ku simple, ndax bokkut woon ak nit ñi ci yu bari. Yonente bi weñ daawu ko laal, ñëw na ci kutubu siyar. Yonente bi alayhi salaam niir yañ ko daa keral, kon amul woon takk ndeer. Ñëw na ci kutubu siyar. Kaana yuzilluhu alghamaam yara wara wa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami. Xusuusiyaat yooyu yëpp mu amoon ci àddina, xam ne Yàlla ko mayoon. Buy nelaw tamit sax ay bëtam ay gëmmu, waaye lu xew da koy yëg. Daawut gersu ndax day gis kanam di gis ginnaaw. Waaw mbokk yi, ginnaaw ci àddina la nekk, Yàlla may ko mu mën a gis kanam di gis ginnaaw. Ginnaaw ci àddina la nekk, Yàlla may ko as ndaw jóge Màkka, jóge Madina jëm Màkka, di yóbbu ay information Xaatib ibn Abi Balta'a jox ko leetar, di ko xam leen wax ni yonente baa ngi ñëw dal ci seen kaw. Yàlla xibaar ko loolee, mu yónni ñoom Omar ñu dem génne leetar ba ci leeti ndaw si. Ki xam loolu te lu ëpp ci atte yonente bi alayhi salaam luñ naan day nekk ci moom hayyan wa mayitan, buy dund ak buy faatu yëpp atte yooyu day sax ci moom. Kon tuutil yonente bi mënta weesu nga bëgg a laytoo naan kenn mënu koo gis ndax moom mi ngi ci biir bàmmeelam. Yow yaa jàpp ni yonente bi alayhi salaam day dund ci biiru bàmmeel comme ni nga foogee ni noonu la bàmmeel mel. Nit ku simple sax mën naa am dundul ci biir bàmmeel yow ni nga ko foogee, yow muy weddi. Rawat na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, rawat na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ku ne xam na ni alxaafiz Ibnu Xajar rahimahullah daqiq jiddan, daqiq jiddan, boo xam la boo xam te ni ku ñaw la. Yii mu nettali nii bu fekkoon amu ci maanaam gëmu ko du ko nettali, wala su ko nettalee pare dina ko dajji. Waaye moom gisoo dajjiwu ko, da ko wax jàll, ndax xam na ne yonente bi alayhi salaam mën naa am lu ëpp loolu. Kon riwaayaat yi ñëw di wax ni yonente bi alayhi salaam koo gis ci nelaw gis nga ko, yéen ni koo gis ci nelaw yaa ngi mel ni koo gis dëggantaan, yéen ni koo gis ci nelaw di nga ko gis dëggantaan. Mën naa nekk ni yonente bi alayhi salaam day nekk ci aalamul barsax, waaye teewut Yàlla mën na koo indi mu gis ki ko mu gis, mu gisante ak ki ko géntoon ci jamono, waxante ak moom, wax ak moom tamit, waxante ak moom, wax ak moom, comme ni mu saxee ci leen ci awliyaaw yi ni yonente bi alayhi salaam wax na leen ay baat yoo xam te nii dañ koo dégg mu wax ko, te ñooña tuxiilul aadatu kadibahum, aada nanguwul ni ñooñu dinañ wax lu amut. Ndax la tax mooy waxuñ ko ngir xëcc mbooloo, waxuñ ko ngir leen, te xamee nañ ñoom ragal Yàlla gu mat sëkk. Kon ni ngay wóoloo say sëriñ ba wax ni luñ wax noonu la, keneen mën na koo wóoloo ay sëriñam ba wax ni luñ wax noonu la. Lii daal moom nekkoon na loo xam te ni xëy na bi nga ko laajee laa ci bëggoon a leeral lii nga xam ne leeral naa ko ci, te lépp nag di ay waxi boroom xam-xam yoo xam te ni di nga ko tuxale ci ay téere ak wax joo xam ne xel mu rafet da koy nangu. Ndax yonente bi alayhi salaam daal bu jiitee ay yonente ca baytul maqdis, te yonente yooyu mu jiitu yëpp ñoom ñëpp faatu nañ, ginnaaw ñoom la Yàlla mën a indi ñu taxaw mu jiite leen. Waaw, kon yonente bi alayhi salaam bu faatoo moom tam gën yonente yee, ndax Yàlla mënu koo defal taw mayu ko nit ñi di ko mën a gis ci àddina. Loolu yaakaar naa mooy lay wi gën a dëgër ci wax ji. Wallahu taala alam wa raddu ilayhi aslam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.